AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gone gu jigéen gii di Dieynaba Balde mook tama tolluy bu mu guddi yi ñu toll ci réew mi. L'Observateur nañu ci xëtamu njëkk tuuxi duna gi ñu koy tudd, fu ko waaye natt ci ak lëj rek romb na ko. Ubbil yéenekaay bi. Bi mu génnee ci coow li woon diggam ak Diop Iseg, moom Dieynaba, ci la ko rappeur bi di bi nee nañu dañ doon liggéey ñoom ñaar, dem ba ca biir nag di doxaanante. Xale bu jigéen bi di Dieynaba Balde daanaka mujj gi ca kër waa ji di Biril fa la dëkkoon ca Ouest Foire. Guddik 13 jàpp 14 ci weeru août, ñoom ñaar ñu seetlu ne dañu leen a cambriolé, sàcc seeni téléphone portable iPhone 12 Pro Max ak benn Samsung A10 ngir waa ji di Biril ak benn iPhone 12 Pro Max ngir Dieynaba. Caabi oto yu Biril sax ca cambriolage ba la demaale. Bi ñu ko wëree gisuñu ko, ca lañ ca pare. Yéenekaay bi nañu bi ñu ci tegee 4 fan ci la am benn numéro free bu yónnee Biril ay message ak ay vidéo ki photo yu doy waar yoo xam ne moom Biril moo ca nekk ak yeneen xale yu jigéen ci anam wu jéggi dayoo, teg ci bindal ko ci message ne ko boo bàyyiwul Dieyna Baldé bul xam lu lay dal, lii ab tëñ la rek, yan bi dikkagul, te su ma la ko waxee war nga maa gëm. Maa ngeeg sa yeneen i mbir yu gën a garaaw yi te génnee ko du dara ci man. Man ragaluma, dawuma, nëbbatuuma. Bu la neexee man nga maa woo. Journal bi nañu bi mbir yi takkarnaase, photo yeeg vidéo yi di ñëw, message yi di ñëw, ci la rappeur bi di Biril demee porter plainte contre X. Waa division spéciale cybersécurité nekk ca di enquête ba seenub enquête teere ji ci ñetti nit, mu di Dieyna Baldé, frère am Ali Balde ak beneen waay bu tudd Pabba. L'Observateur nañu ci enquête ba ca la ñu xamee ne Ali Balde, frère Dieyna Baldé, moo nas pexe yépp. Cambriolage amu ca. Moom xale bu jigéen bi di Dieyna Baldé moo roñ téléphone yépp ak caabi oto bi jox ko frère am. Moom xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé moo doon jël téléphone yoo xam ne ay mbindaanam ñoo ko moom, di ci envoyé Biril ay message, ay photo ak i vidéo yu bon, te loolee ñaari mbindaanam yi dëggal nañu ko ci enquête ba. Dem na it ba yegg ci dem ci YouTube bi supprimer fa ay vidéo clip yoo xam ne Jibril Mbay Fall di Biril moo ko moom. Loolee rek la mu ko ca yàqal mat na 10 million. Libération nañu opération de destruction, maanaam pexe yàq nit, moom la Dieyna tegal Biril. Wax na waa division spéciale cybersécurité li ko dugal ci li mu def. Nee na leen da doon génn ak Biril, dem ba am ay preuve ci ne Biril da koy trompé ak yeneen xale yu jigéen, ci ñoom Marichou ca la bokk. Moo tax ay 2 heures du matin mu similé ab cambriolage, ci la jëlee téléphone yi waa ji ak caabi otoom jox ko frère am. Ay vidéo ak i photo yu doy waar yu mu gis ci téléphone Biril moo tax mu doon defante ak moom. Moom Dieyna Baldé, takk der yi yóbbu nañu ko démb ca canal bi nekk ca ginnaaw gendarmerie bu Foire ngir mu wan leen fa mu sànni téléphone portable ya. Ñu sànni coow loolee fële te wax ci leneen. Yëral xët mu njëkku La Tribune. Njëgu dund gi yokk di jol-jol yi jëm kaw la xëy di waxtaane. Journal bi bind na réew mi dara yombatu fi, muy suukar si, di diwlin gi, meew mi, lujum yi, ciment ak béton ak fer, facture ndox yeeg facture courant yi lépp a yokk. Ay millions yi millions yi doomi réew mi xiifa ngi leen di bëgg a yóbbu sil xafaar, te li yokk joote ji ci njëg yi nag, Tribune nee nañu ci Macky Sall la jóge. Ñu jóge ci Tribune dal ci Le Quotidien. 30 milliards yi ñu bëgg a dugal ci tenue scolaire, yéenekaay bi nee nañu mooy mbambu ci réew mi ba léegi. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Honorable député Cheikh Bamba Dièye bind na ab leetar ministre éducation nationale. La muy sàkkoo xam ca leetar ba moo di bëgg ñu wax ko décision bi ñu jël, projet bi ñu teg, ban njariñ la am. Li am démb ca Pikine ci diggante militant yi jàppal tànk Thierno Alassane Sall ak ñi farek Amadou Diarra, maire bu Pikine Nord, loolee bari na yéenekaay yu ci xëy dellu si. Les Échos ci la bokk. Coowal certificat de résidence moo fa indi fitna, xeexoo am fa, kurpañ tàkk, tojante bopp yaak toj wiitari maire ba lépp am na fa, ñu gaañante fa. Yéenekaay bi nañu chef protocole bu maire Amadou Diarra dañu ko jàpp ndax nee nañu ab tabouret la jël dóor ko benn militant bu ci sens ak certificat médical bu weer. Weranteek werante gi am ci diggante ñaari socialiste yi di Alioune Ndoye ak Mamoudou Wane jeexagul. La Sénégal nañu ginnaaw li xewoon bërki démb ca Parcelles Assainies ak li ci Mamoudou Wane waxoon, ministre Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, moom it mi ngi leeral ni mbir yi demee. Nee na secrétaire général coordination parti socialiste de Mamoudou Wane li mu wax yépp dara amu ci. Man Alioune Ndoye dem na Parcelles Assainies jaale ji te dara xew fa. Source waa nañu Alioune Ndoye yamul foofu. Nee na Mamoudou Wane nit la ko ñaaw làmmiñ, koo xam ne àddunaam yépp wër di saagawaate la. Mamoudou Wane tekkiwul dara ci wàllu politique, te fu mu yendu nag Amadou Ba ko fa yendal. Alioune Ndoye nee na Mamoudou Wane Amadou Ba lay liggéeyal. Coalition politique yi ñuy dégg ngir waajal wote local yi, Vox Populi nee nañu dafa mel ni fi ñu toll ñi ci nguur gi ñoo jekkoogam ñi ci opposition bi. Opposition bi ñàkk déggoo moo leen sonal, te waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ngi nàmm seeni ngànnaay bu baax a baax. Firnde li moo di démb rek Macky Sall daje na ak état major politique am bu coalition Benno Bokk Yaakaar, lépp ngir waajal local yi 2022 yi. Sud Quotidien nañu opposition bi ci réew mi li ñuy jéem mu di ak booloo kon doo ko fekk, ndax li leen njëkkata moo di ak déggoo ci seen biir. Ci biir yéenekaay bi, xalaatu politologue bi, analyste bi di Momar Diong, muy wax ne noone rek la mën a demee, ndax opposition bi ci réew mi ñoom ñëpp mënuñoo bokk booloo fare ci genn ak làng.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.